Mesdames, Messieurs, amis chers internautes, bienvenue. C'est un plaisir di jàkkaarloo yéen saa su ne, mbégte la may jural. Tey nag, nous sommes venus à la rencontre d'une grande dame. Defe naa kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal à travers li nga xamante ni rek mooy waaram. Dama leen di fàttali tuuti rek, su ma leen nee émission Kii kan la, émission Coow li coow li, émission Star en ligne, émission 24 heures ak yeneen ak yeneen. Suñu xel du dem ci kenn ku dul Kebs Thiam, noonu lañ ko gën a xamee, wante mu tudd Ndeye Fatou Thiam. Tey moom la ñu seeti. Laata dara, dama koy bàyyi mu nuyoog yéen internet Dakar Buzz yi ñuy seetaan. Nuyu nañ la, Kebs.
Rose, maa ngi lay nuyu d'abord, di kontaan ci sa ñëw ak sa teewaay ak toute sa équipe bi nga àndal, équipe bu Dakar Buzz, di nuyu internetu Dakar Buzz yi nga xam ne fépp ci àdduna bi la ñu nekk, à l'intérieur du Sénégal ak fépp ci àdduna bi.
Macha Allah, tey ndaanaan laa dalal. C'est une fierté pour moi ma ñëw à sa rencontre, na defe naa ba ñu gën a nekk tout tànk ci moom lañ daan xool. Je me rappelle sama premier casting, ay émission laa doon xoolaat pour xool nan lay waxee, nan lay comporté et tout. Donc tey c'est un plaisir ñëw seet si la. Dañuy daal di rek xuus si suñu waxtaan. Fi ñuy dooree mooy bëggoon nañ xam sa diggante ki nga xamante ni mooy DJ Awadi.
Rose, kontaan naa d'abord parce que loolu li nga wax ni, ça me fait plaisir, daf may conforter ci position bi nga xamante ne moment bi may commencer di def émission Star en ligne, muy métti lool, nit yi di ŋàññi, di sànni xeer. Kon tey ji su ma toogee ba gis xale yi di wax ne daan nañu xool te man tax naa ñu bëgg, bokk naa ci ñi tax ñu bëgg, loolu ça me va droit au cœur et kontaan naa lool ci loolu. DJ Awadi nag, soo ko waxee, dafa nekk koo xam ne ku incontournable la ci li nga xamante ne moom moo di sama carrière, parce que dafa mës a xam ni ñoo bokkoon dëkk Sicap, muy ñëw kër ñoom Awa Ndaw di fa fréquenter, ñu xamante fa. Léegi nag bi mu xamee, dafa xamoon li nga xam ne mooy sama ambition en matière de télévision. Booba RTS rek moo fi nekk, mais dama bëggoon affaire télé, moo tax sax sama rêve la, ñëpp di ma woy yaama télé. Léegi nag moom bi nga xamante ne bi RTS 2S mi ngi commencé, ñuy ubbi di recruter, di ut ay animatrice, mu woo ma benn jour, mu ne ma daa dafa mel ne sa rêve bi de mu ngi bëgg a réaliser wu, parce que grand Boubacar Ba à l'époque moo ko woo ne ko dafa soxla ay présentatrice pour chaîne u El Hadj Ndiaye bu Studio 2000. Donc foofu la ma wooyee. Bi ma wooyee, ma daal di dem, jox ma numéro Boubacar Ba, ma dem rencontré ko. Bi ma ko rencontré après nag, def casting yi et tout, fa la lépp commencé. Kon DJ Awadi kenn la ci man, parce que tey jii mun naa ne moom moo tax tey jii moo ma wanale ak ñi tax ma def télé. Donc mention spéciale laa koy defal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko ci lépp loo xam ne mi ngi koy def. Super ndaanaan international Awadi.
Alors ñu gis ni 2003 2011 Kebs Thiam mu ngi biir 2STV. À notre grande surprise, 2011 Kebs Thiam divorce avec la 2STV pour rejoindre le groupe Futurs Médias. Mu doon mbégteel bu rëy nag ci askanu Sénégal yépp. Ba nga fa demee it, ñu daal di nemmeeku génn bi bëreetul woon, maanaam dañu tàmmoon di la gis tous les jours, mën nañ ni ci télévision yi. Bi nga demee groupe Futurs Médias, mu wàññeeku lool lool lool. Lan moo waral, mën nañ ni, absence boobu noonu?
Waaw, loolu moom c'est la question qui revient tout le temps. Xëy na li tax mu doonoon betteel ci Sénégalais yu bari, parce que dama nekk 2003 2STV, maanaam mën naa ne yenn télé bi di daw rek, bëgg ko lool, mu nekk passion, may dugg ci lu nekk, parce que nit booy demee ak passion, li ngay def doo ko sax sentir, parce que tu le fais pour le plaisir, parce que li ngay def da nga ko bëgg. Donc 2003 mu amoon benn ambiance bu neex boo xam ne moo amoon 2STV, parce que ñoom ñoo njëkk a offrir opportunité ay xale pour que ñu def télé, ñu mettre leen au devant, parce que boobu RTS rek moo fi nekkoon, te peut-être quelques xale lañ doon jël di leen teg au devant de la scène. Alors ci li nga xam ne moom moo di El Hadj Ndiaye ak jabaram Mariem, que ma leen di nuyu, di leen sargal bu baax, ndax ñooñu sama yaay lañ ak sañuy sama papa. Donc ñu jox ma opportunité ma def li nga xam ne moom moo di télévision à l'époque. Ah, du ma leen remercier jamais assez. Mais nag àdduna, liggéeyu télé comme liggéey yëpp la. Li taxoon mu bett Sénégalais yëpp mooy que damaa nekk pendant plus de 10 ans di liggéeyee 2STV te musuma uti sax liggéey rajo, musuma bouger, musuma dem fenn. Kuy nekk ci place di fa liggéey, envisager woo jóge fa. C'est liggéey la comme liggéey yëpp. Ni ngay toogee tey nga xool fii fu sa liñ naan destin la, Fu dara jeex rek, mun naa ne il faut que nga dem. Loolu rek moo taxoon xëy na ñu bëri am ci mbetteel, ñu bëri mere ma ci ba léegi. Mais destin la, lu waroon am la, am na choix la boo xam ne man maa ko jël, du ma ci, dama koy assumer.
Regretté woo ko, choix boobu?
Non, du ma wax ne regretté naa ko, parce que man maa ko jëlal sama bopp ak sama décision, ma mûrir ko, jël ko. Raison yi nag, xam nga nit ku nekk di nga liggéey ba mu yàgg pour convenance personnelle. Tey jii tam jox nga ma opportunité ma wax ni du xaalis wala salaire bu gën a mag wala dara moom moo taxoon ma bàyyi. Man sama gis-gis ci sama wàllu carrière dafa romb xaalis. Nit yi souvent dañuy wax ci loo xam ne maîtriser wuñ ko. Man fi ma bokk ak fi ma juddoo ak ku ma xam-xam ne du ma wor. C'est pas parce que en 2012 damaa jógee de T 2S dem TFM que dama wor wala dama trahir wala dara. Fii saa boo yeewoo di nga gis animateur wala animatrice bu def 5 télé wala 6 télé, mais duñu leen sonal comme man niñ may sonalee.
La preuve, man nekkoon naa Dakar Buzz, à un moment donné j'ai arrêté, léegi ñëwaat na.
Voilà, ñëwaat nga, gis nga, xam nga pour convenance personnelle, sa raison personnelle moo taxoon nga dem. Muy liggéeyu télé, muy leneen. Mais duma leen koo blâmer, dafa am ñu bëri ñoo xamante ne peut-être duñu dul comprendre. Moo tax man la tey jox nga ma opportunité ma wax ko. Parce que moment bi may nekk 2S du woon du affaire man ku ma xam wala nga approché ma mbaa nga jege ma di nga xam ne jiitaluma xaalis ci dara. Boo seetaanee samay émission wala nga gis ma, du sàmbay mbayaan, du woyaan, du lenn loo xam ne maa ngi koy def. Damay respecter li nga xam ne moom mooy sama éthique, li nga xam ne moom laay liggéey. Àdduna dafa am yeneen valeur yu ma jiital yoo xam ne du xaalis, ça va au-delà de ça. Muy respect, muy gëm-gëm bi ma am, fonk doomu aadama bu nekk. Man damaa fonk sénégalais yi lool ndax dañ maa bëgg torop ak circonstance bu mu munti doon, parce que dama amoon am chance boo xamante ne mooy que en 2003, mu neex la mu naqari la, danga may seetaan. Dañ naan man rek maa fi nekkoon. Donc du coup nga dugg ci xolu sénégalais yëpp. Et puis sénégalais moom moo bëggul lu bees.
Waaw, mu metti woon lool, parce que il faut rappeler que la 2STV, c'était la première chaîne privée au Sénégal. Moom mu nekk la première femme boo xamante ni moo nekk ci première chaîne privée boobu ci biir Sénégal. Et puis ñu andi woon innovation bu bëri ci télévision, ay plateau spécial, ay rendez-vous spécial. Donc chaque jour ñuy séduire li nga xamante ni mooy public sénégalais bi leen doon seetaan. Donc émission phare yooyu ñu tàmmoon di gis Kebs Thiam, jékki-jékki gisatuñ ko régulièrement, dem ba benn instant dañuy ne presque bu ñu ko gisee tey, balaa ñu koy gisaat day yàgg. Moo tax coow li bëri, les Sénégalais se posent beaucoup de questions et je trouve que c'est très normal.
C'est normal, c'est légitime. Li nga wax noonu de Rose, c'est absolument, c'est la vérité, parce que doo toog fii nit ñi jàkkaarloog yow ngay voilé wu la face di wax naan lii wala lële. Munul nekk benn dans la mesure où mbir yi dafay dox. Moment boobu peut-être ñi ngi woon ci fin wu analogie. Léegi lépp numérique la. Ku mu neex foo toog nga def télé. Télé ci poche moo xew. Du benn que période bi nga xamante ne 2003 man maa fi nekkoon, mu neex la mu naqare da ngay toog seetaan. Même su fekk moo doon andi ngay seetaan ba yàgg nga yëkkati sa téléphone woote di critiquer bu fekkee ne bugguloo. Donc c'est normal. Léegi nag man nee naa la, moom laa wax keroog, man même présentatrice bi la. Qualité yi ñu gisoon ak talent bi ñu gis ci man, moom la ñu gis ba andi ma. Donc buñ ma andee te utiliser wuñ ma, c'est pas à moi de répondre à cette question. Peut-être ñi nga xam ne ñoom ñooy administrateur u chaîne télévision Futurs Médias, ñoom la ñu war a mën a laaj lan moo tax génnuma lu bari. Mais du man, parce que même personne bi la, soppeeku ma fi, changé wu ma fi, te li ma doon xam yaakaar naa ne acquérir naa autant de li nga xam ne moom moo di expérience ci télé. Boo ma joxee micro bi dama koy boot di daw. Du ma ne maa mën kenn de, waaye am na lu ndaw lu ma ci xam.
Dëgg la, defe naa marqué nga sa empreinte ci lépp loo xamante ni en tout cas mooy communication fii ci Sénégal, te defe naa abadat daay man du ma sa dañ, ndax andi nga sa touche personnelle. Et ça dañ koy reconnaître. Mais tey ci sa carrière, est-ce que loolu amul lu muy wàññi ci yow?
Bien sûr, sama carrière mënu ko wàññi. Xam nga lu tax? Xam nga télévision lan moo ci am solo, Rose? Mooy fondement bi, numéro zéro bi ngay def ci sa émission. Li ngay njëkk a def, lu jiitu ci xol rek tëcci. Mais jamono bu nekk nag ak la cay xew. Fa ma nekkoon en 2003, mënuma fa continuer di nekk ba léegi. Les temps ont changé, yeneen génération ñëw nañ, ñoom Rose a ngi nii ñëw, gën a féete xale, gën a féroce. Loolu mënu ci ñàkk. Mais toujours est-il que ba léegi nii, boobu ba léegi, booy xool émission yi ma defoon, Yi nga xam ne du man kese maa doon def émission yi, man ak équipe yi ma doon àndal, ak itam télé bi nga xam ne fa laa ko doon defee. Mais ba léegi nii, xoolal émission yi, delluwaatal YouTube wala nga xool ci archive yi. Du ma ne émission yooyu moo gën de, mais ah.
Tegoon nañ ko ci yoon daal.
Tegoon nañ ko ci yoon. Bien que ba léegi tam te booy xool, bokk na ci nga xam ne moom mooy presque yaayu émission yëpp, ah. Parce que chaque fois di nga gis benn partie ci beneen émission.
Waaw, fa la ñuy rootee après daal di kolo kolo rek, kolo kolo takkale. Ana suñu touche personnelle, bàyyi sànni xeer yi.
Voilà, non, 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 sànni ma xeer sax, damay wax rek loolu c'est bien. Loolu c'est bien parce que ñun tam dafa am lu ñu fi fekkoon.
Dëgg la.
Ñu fekk fii ay ñoom Fat Sakho, ñuy def ay émission.
Sama nduróowaale.
Voilà, sa nduróowaale, une très jolie jeune fille boo xamante ne dafa ñëw moom itam andi touche am, liggéey. Liggéey noonu la. Da ngay andi ba fenn nga teg ko, keneen tam def. Mais nag xam nga Sénégal lan moo fi nekk? Da ngay toog, ay nit bëgg laa yóbbu retraite, te ñoom ñi la bëgg a yóbbu retraite, retraité guñu. Je pense que retraite, nit ki moo koy sàkkal boppam. Yow yaay xool kañ nga war a retraité. Bu fekkee ne tey jii yow yaa ngi di liggéey, di def li nga war a def, mënatuloo am li nga amoon avant, parce que les temps ont changé, y a beneen génération boo xam ne ñëw na. Et puis ñoom itam ñuy def. Mais télévision dafa nekk loo xamante ne ku ci nekk am nga public, cible bi moo yaatu. Dafa am cible boo xam cible bi moo yaatu. Li nga xam ne mooy li am solo rek mooy nañu teg kenn ku nekk nga tànn la la neex nga seetaan ko. Te fi àdduna toll ak jamono, les choses ne sont plus figées. Jamono day dox, mais li may am satisfaction mooy que ba ma ci tollee war koo def, def naa la nga xamante ne nii ba tey mu ngi tege te ñu ngi koy waxtaane. Loolu rek moom moo am solo. Li ci des nag, faaw ñoom Rose ñëw tamit eggali nag. Mënumaa continuer rek nag chaque jour ma toog yore micro di xëy di wax di def la ma waroon def, def naa ko te xale yi ñu ngi ciy jël exemple. Et loolu ça me fait énormément plaisir. Et àdduna loolu la, la vie continue. Même li ngay wax noonu naan am na lu mu def sama carrière, bien sûr que am na lu mu ko def à l'époque, mooy que da nga ñëwoon ak benn hargne ak benn boo xamante ne man su may liggéey du ma gis kenn.
Danga ci ànd ak àll.
Voilà, su ma ànd, su ma waree def liggéey, Marème Ndiaye ndeysaan daan na ko wax, su may liggéey bu ma waree def kii kan la par exemple, bay waaxu di ko naan nii, nee na dama koy romb, du ma ko sax gis. Soo xasee ba toog ci plateau bi, li may wax ba pare, su ma paree ba ma ko laajee, mënuma la ko wax, du ma ne la lii laay wax, parce que je me dis que j'ai un rendez-vous ak benn téléspectateur ak ay téléspectateurs. Li ñu naan émission, rendez-vous d'un animateur la ak ay téléspectateurs. Et que je me mets à la place du téléspectateur kii seetaan li mu bëgg a def, ma jéem a fexe nu ma ko dabee. Kon nag def naa ci, demee naa passion, demee naa ak hargne, demee naa lépp. Xëy na bi ma ñëwee ralentir nañu sama hargne, mais yàqul lenn ci li nga xamante ne moom laa war a def ba tey di gunge xale yi. Te nag li ma koy waxee, dese laa ay clé ba léegi nag.
Waaw, macha Allah, des nga ay clé ba léegi te sénégalais namm nañ la torop, namm nañ la. Suivre
Loolu jeex na nag Rose, bàyyi leen yooyu.
Non.
Yooyu jeex na, temps yi maa ngi liggéey.
Sénégalais namm nañ la torop. Mais ba tey dañuy continuer suñu waxtaan, ndax defe naa ci càppa colli bi rek lañ toll ba tey. Xuusaguñu te tey nee naa leen du ma ko may dara, du ma ko may dara. Damaa ñëw tey, damaa ñëw pour ruube, dama andi beneen façon Rose. Waa léegi gis nañ tamit am ñoo xamante ni dem nañ ba toog naan Kebs Thiam dafa fay depuis mu jóge 2S, dañ ko mettre au frigo, de la part de ñoo xamante ni mën nañ ni say consoeur la ak confrère, ngeen bokk milieu bi, ñu nekk foofu ci 2S. Déjà kàddu yooyu ba nga ko njëkkee déglu, lan la la def?
Bon, xam nga yow yaa ko wax sànq. Bi may démarrer en 2003, bu nekkoon keneen du dina demee neneen, day bàyyi. Mais man duma koy abandonné, duma ku ay kàddu di tax may bañ a nelaw. Nit laa nag ak am ay yëg-yëg. Mais su ma amee benn objectif ne fii laa bëgg a jëm, du lu ay nit di wax moom mooy tax que may dékku naa lu gën a métti loolu. Parce que dama ñëw, comme ni ma koy waxee, Sénégalais peut-être bëgguñu lu bees. Dama ñëw di wat sama bopp, di toog ci télé bi.
Foofu dama lay dagg, bul yàq sama émission.
Non, xoolal, même lancé bi la. May ma rek Rose.
Waaw.
Léegi ndëgam foofu la ma fa dégg yépp, mais nga toog en direct, àdduna di la seetaan. Nit yëkkati téléphone am ne la dindil lu bon yi nga sol, sa bopp bi ni mu mel, xas la ba nga ràpp. Xam nga bu ma paree lan laa lay wax? Merci, sourire la, ne la ñu jàll ci leneen. Xam nga maîtrise boobu du ku nekk moo ko am.
Dëgg la.
Donc tey jii bu ma gisee keneen nit mu toog, Bijou Ngoné la en fait, moo toog 2S ànd ak keneen ki, jël sama photo teg ko di wax.
Tunkara.
Waaw, Tunkara, waaw, du ma leen ci tenir rigueur. Mais fi ñu ko waxee, gis nga boo yoree télé di yore sa micro di wax, xamal ne affaire bi wax rek la.
Te ku nekk tamit dafa yore teleem, yore micro, mun na la tontu.
Tontu, dëgg la.
Te tontu bi mu jotee, tontu naa ko. Ndax nag booy wax, xamal li ngay xam, mais bul xam lu ñu lay tontu. Du ma dellu si waat ci loolu parce que nettali xuloo xuloo lay andi. Mais moment bi mu ko defee, dama ne ko: "Bijou, yow gis naa ko, sama rakk la." Ma ne ko: "Bijou, yow foo ma gis danga ma war a jox àllarba." Mu ne ma: "Lu tax?" Ma ne ko: "Parce que tey jii boo mënee toog 2STV ba di fa liggéey, am naa ci part bu ma ci joué. Kon rafetalal affaire bi. Tu n'avais pas le droit toog jël sama photo teg ko di wax di ma wax." Mu ne ma: "Non, dama ko wax parce que dañ la yóbbu frigo." Ma ne ko: "Borom dëj bi mun na jooy dëjëm, man mun naa ko régler sama bopp." C'est que façon bi mu ko waxee la. Su fekkoon da nga ne: "Ah, tey de moom c'est vraiment dommage, mais ñi ngi wax ci suñu sœur, suñu consoeur la Kebs, vraiment on la voit plus comme tu viens de faire." Boobu c'est pas de façon.
Wax dañ koy wodd.
Dañ koy wodd. Mais tey jii man jëluma option ci télé, musuma frustré kenn ci télé. 2003 laa commencé, dalal naa ku nekk, toog naa ku nekk, wax naa ak ku nekk, fu ne dem naa fa, macha Allah. Mais damay ormal doomu aadama. Xam nga lu tax? Doomu aadama, Yàlla lu mu sàkk, doomu aadama la ci gën a fonk. Te man damay yëkkati doomu aadama. Bu ma la invité, dama lay waxal lu baax. Bijou nag sama rakk la, du ma ko tenir rigueur ci loolu, parce que bi ma ko gisee, wax naa ko li ma ko war a wax. Et que kuy fay ak kuy tàkk, la ma ko waxoon rek laa koy wax. Yàlla rek ko xam. Ndax nag bañ ko fi waxeek léegi yàgg na. J'ai pas façon bi mu ko waxee moom laa lay wax ne la moom moo naaysul benn. Ñaareel bi, yow man 2STV la ma fa apporté. Sama tur ci paysage audiovisuel u sénégalais mënuloo ko dindi, parce que man damaa rampe. Ah, début bi ñëpp neewuñu woon waaw, ñafe ba am li ma ci am. Kon bul fekk ñu defar lépp ba mu ñëw, nga daal di toog jël benn nit di ko ŋaaññ. Ŋaaññaate baaxul. Yàlla moo xam, comme mus naa tàkk rek baax na.
Macha Déedéet.
Mais fay moom defuma ko nag. Déedéet, fayuma nag.
Déedéet, fayoo.
Fayuma nag.
Déedéet, fayoo.
Man moom ay ondes yu positif rek moo ma wër. Peut-être dafa am liñ naan defaraat. Ma amaat beneen position, waaye fay moom defuma ko, te fekkee ma fu ñuy fayee. Te aussi ku fay duma la blâmer ci loolu, parce que Yàlla sunu borom mooy dogal.
Mais Olof Njaay dafa ni sax xew xewi aayul.
Ñàkk xew moo aay. Te nag dafa am xew ak tristement célèbre. Dafa am célèbre ak tristement célèbre.
Sama génération.
Déedéet, jamais. Yéen tristement célèbre doon. Yow ku la xool xam nga du lu nit wax rek xam ko.
Dëgg la.
Su doon lu nit wax xam ko rek, télévision am na ñoo xam ne waruñu cee génn. Am na melokaan bu ñu am, am na nu ñu toll, am na nu ñu mel. Mais pourtant du lu ñuy wax, parce que doomu aadama bu ku nekk doon may sa bopp, kon da ngay am li nga bëgg. Yàlla mooy maye. Nit kenn du toog di ko jël kàddu bu ñaaw di ko teg ci deram, mu jàkkaarloog yow ak mu won la ginnaaw. Parce que boo ko waxee mën naa laa tontu, mais du la tontu. Parce que dafay mag loolu. Dafay am hauteur, day am tolluwaay. Man dama am yeneen yu nekk sama bopp. Ku ma fekk 17 ans après, may toog di xëccoo ay vedettariat, ay nekk ci kanam. Am na loo xam ne kenn du ko ñiit. Mais ça ne veut pas dire que nag pare naa wala bàyyi naa.
Dëgg la.
Maa ngi ci. Te ñoom boobu ba léegi defaguñu lu gën li may def man. Wax jee fi ne rek. Nañ def li ma defoon.
Nga nekkandoo woon ak Pape Cheikh Diallo foofu ca 2STV. 2003. Ngeen toj Sénégal ba mu mokk rumbax.
Dëgg la, Baye Cheikh, waaw.
Jamono di dox. Baye Cheikh jël yoonam, dem ci beneen télé. Kebs wéyal 2S.
Dem ci yeneen i télé kay.
Yeneen télé. Kebs jël nekk 2S. Ngeen jékki-jékki tasewaat TFM. Bi ngeen tasee, Sénégalais yi bëgg ci lool. Foo ne dinañ amaat la ñu amoon 2STV. Malheureusement on l'a pas vu. Duo Pape Cheikh Diallo ak Kebs Thiam, lan moo waral loolu?
Bon, Pape Cheikh sama rakk la. Sama xarit la aussi, nit ku baax la. Te koo xamante ne ni ku am talent la. Mën li muy def. Ñu yàggoon nag di def ay duo. Duo yoo xam ne des fois maa ko doon provoqué. Maa doon wax nañu àndandoo maak Pape Cheikh. Maa koy woo pour ñu àndandoo def émission. Des fois moo may woo. Ñoom nag ñu gis ni suñu duo Sénégal mosuñoo préparé émission. Te bu yëkkatee micro wax, balaa muy daaneel man ma wax leneen li mu mel ne lu ñu préparé la. Loolu Yàlla moo koy def. Mais nag comme ni ñu dajee ba ni muy ñëwee TFM yëpp, ñi ngi jokkoo, ñi ngi wax ba ni mu egsee. Mais xëy na jugé wul ñu opportun que man ak moom dañu war a continuer. Wax naa la ko, jamono bu nekk ak la cay xew, du man may décider loolu. Xëy na moom moo ko décider à plusieurs reprises. Pourtant am na ay duo yu ñu def yoo xam ne moom xëy na moom moo ko sàkku ñu toog def duo, mais peut-être am na beneen yoon bu mu jël wala leneen loo xam ne bëgg na ko def. C'est tout simplement ça, mais amul benn problème suñu diggante.
Macha Allah, ñu bëggoon la laaj tamit tey nan nga gisee li nga xamante ni mooy nouvelle génération bi nga xamante ni dugg nañ ci présentation bi, nekk ay animateur, seen façon bi ñuy animer ak bi ñuy communiquer, nan nga ko gisee?
Dëgg la Rose, loolu dama ciy sawar parce que bu ma jàkkaarloo ku mel ne yow, bëgg naa genre présentatrice yu mel ni yow, parce que posé nga et puis xam nga li ngay waxee. Gis nga présentation wu émission, duma koo xam ne dama naan dama man maa gën a xam wala damaa mën lépp. Duma kenn nag, duma dara, duma donneur de leçon, mais image dafa am solo. Pour nga nekk présentatrice boo xam ne peut-être di nga am benn longévité bi, mooy que da ngay sàmm sa image. Sàmm sa image mooy du fu nekk ngay dem, du lu nekk ngay wax, du ci lu nekk ngay dugg. Ba noppi tamit fexe ba buñ la dégg ci dara lu doyadi. Ah, jigéen dafa doy waar. Nga nekk jigéen di defaru, ah, am noo xaw a mel. Ba pare nag am loo bëgg, da ngay gëm sa bopp. Benn ñaareel bi mooy nga xam ni yow yaay sa vedette bopp, yaay sa staru bopp, et que àdduna lépp loo am, liñ naan mar naat bu la taxee naan petite bu robinet tijjee nga rus. Damaa bëgg lancer benn appel ci xale yu jigéen yi pour que ñu xam ne àdduna bu leen kenn chantage ci dara. Bu la kenn Voilà.
Promotion canapé yi. Wax ci de.
Bu leen mës a nangu promotion xanaa xam nga lu tax ka nga koy séqal dina mës a doyal, te bu doyalee teg la ne nga am lu la metti. Benn ñaareel bi, dootoo am gëdd bi nga xam ne moom nga war a am, ndax nag liñ naan ki la abal bët moo lay won fa ngay xoolee. Nit da ngay gëm sa bopp te xam ne kenn nekku fi, Yàlla rek a fi ne. Lii yëpp day weesu. Nit ku nekk am na lu sunu borom def ci yow, rawatina xale yu jigéen yi ngay wax ma gis ak xale yu góor yi, ñoom ñëpp. Mais il faut nga am benn gëm-gëm sa bopp. Bu la kenn chantage, bu la kenn defloo ay promotion canapé, bu la kenn defloo lu doyadi. Mais gëmal sa bopp. Bu fekkente ne am nga ay faay, nga jàngiwaat, ndax jàng du weesu. Boo bëggee dara, nga am ci passion, dëggal sa bopp, gëm ko rek te dugaloo ci dara lu ñàkk fayda wala lu bon, Yàlla sunu borom da lay dimbali nga dem. Xale yi nag, ni ma leen gisee, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi def, mais lenn rek laa leen di wax mooy que nañu gën a appesantiru ci recherche yi. Booy waree toog ci plateau wala nga war a interviewer nit comme nii nga def, def ay recherche ci man, laajte, pour que boo ñëwee toog mu bañ a doon rek damay def émission que paraître bi jiitu dem salon bi, solu yére, loolu yëpp ci la nag, parce que image lu rafet nit yi dañ ko bëgg, ci day attirer. Mais boo ko defee ba pare, da nga ciy boole tamit gëstu, xool li nga war a wax ak ki ngay laaj. Waaye dem interview, toog ak nit di chercher les mots wala préparer woloo ko, loolu day tax duñ la wekk et duñ la respecter, et que bugguma lu vide baaxul quoi. Loolu daal am naa lu ma ko ci wax, que ñu gën ko defar, ñu gën a wodd wax yi, gën a wodd toog yi, te toutes les questions ne sont pas bonnes à poser. Nit mun nga pertinent te doo arrogant. Mun nga am benn poser question yu pertinente te du tax nga arrogant. Nga laaj nit ki li nga xam ne moom nga koy laaj, comme ni ñu koy defee exercice la ci journalisme. Soo bindee article ba pare, nga jël sa tur wala sa turu yaay wala turu koo bëgg, nga dugal ko ci, nga xool effet bi mu lay def. Donc loolu rek laay wax, que ñu jéem a, parce que nit ki li mu bëgg mënoo ci dara. Léegi nag bëri na lool, ku ci nekk yaa ngi yore micro, ñëpp a ngi dem, site yi bëri na, lépp bëri na, mais àdduna moom moo toll foofu. Mais boo demee ba nekk ci, nga bëgg ko, ngay en tant que jeune fille, li ma lay digal man sama xam-xam bu gàtt, te nag gënuma laa am xam-xam, parce que Sénégal dafa doy waar, da ngay wax ñu ne kii mooy kan pour di donner ay leçons. Moo tax ma ni dama leen di digal rek sama rakk yi, pour que boo demee bay toog ci télé wala ngay def dem internet yi wax la seetaan, fexeel ba li ngay wax rek nga woddu ko, bul poser toutes les questions. Recherche sensation ak buzz bu mu la yóbbu ci nga jàkkaarloog doomu aadama di ko wax wax ju garaaw, wax ju bon joo xam ne mun naa am dina ko heurter famille am. Et pourtant ça ne t'empêche pas d'être très pertinente, nga poser ko question bi nga ko bëgg a poser, mais dafa am fond ak forme.
Sans pour autant atteindre ko.
Atteindre nit ki, parce que doomu aadama da nga koy fonk, te du tere la nga bëgg a wax nga wax ko ko. Mooy dafa am fond ak forme, il faut y mettre les formes. Loolu laa am ci lu ma leen di wax.